Mais justement, doo tontu, mais quand même dañ la disons caricaturé, kenn koo xamante ni dafa mën ñàngal, du reetaan. Peut-être homme d'état tamit, peut-être moo warul bari ree rek wala.
Non, reetaan moom di ree rek di signe ak fang yooyu moom yëfu ñàkk fayda la. Man nekkuma ci yooyu, mais non, bu ma waree reetaan danaa
ree. Gars yi dañoo bëgg gis say ree des ree.
Non, man damay ree en privé, damay ree ñi ma war a ree. Su ma gisee, mais nag toog nekk kilifa di rek.
xaqataay Yow doo ko def de.
Non, loolu du Déedéet, jamais de la vie.
Kon yow buñ la ñu wax la que da ngay ñàngal ou pas?
Non, ñàngaluma. Ñàngal bi sax, xam nga fi mu jógee dëgg mooy bi may nekk ministre de l'Intérieur. Ma dem defi ànd ak gars yi, ñu defi benn patrouille. Parce que dama waxoon police bi à l'époque nañu def patrouille guddi et tout ça, encourager leen si. Bon, ñii naan émission Rick Inter daan na am. Bon, après gars yi génnee, xam nga rek seen mbokk journaliste yi, Macky ñàngal Sall, mu topp ma nag ba léegi. Mais ñàngalu ma.
Mais da ngay ree.
Man damay reetaan bu baax. Mais fu ma war a reewee.
Waaw, ree foo war a reewee.
Waaw, parce que nag tam.
Di kex-kex yi rek nii te lu amul saf xorom nga ree, lu saful xorom nga ree.
Man bon, am na ñoo xam ne tam loolu mooy li leen di dundal. Waaw, moo tax gis naa sax campagne bi dafa neex trop. Am na si koo xam ne moom gis naa ne moom toj na fépp. Waaye te nag sama xarit la, mais damay attaqué rek ndax moom ndeysaan ma dikkee moom mun naa ko tudd parce que sama xarit la woon. Mais comme dañ ko naan moom dafa ànd ak man, moo tax muy dóor.
Muy dóor rek.
Chaque jour mu ngi dóor, mais ajuma mu jeex. Naa ne ko Madické nag, yow xanaa yëf yi moom dafa am lu ci rax.
Ah, en tout cas.
Parce que ni ngay koñee métti na tuuti, waaye nag quand même il faut reconnaître que nit ku entier la.
Wallaay.
Waaw, loolu nit ku xol bi baax na. C'est très important.
C'est Voilà, de reconnaître.
xol ci doomu aadama. Moo tax li may wax du ma ko tenir rigueur. Xam naa ne day campagne rek moom, bu campagne mu ngi sañse, mu ngi def yu ko neex daal.
Di wax.